Waaw, dama bég. Xam nga li tax ma bég? Mooy lambu day defar mais wër na yàq. Lii sur sport la. Dama am mbégte. Yàlla seede na ko, dama am mbég. Yàlla seede na ko, dama bég. Ndax tourné naa gis sëñ Cissé, gis famille lamb yëpp daal. Kontaan naa daal, sëñ Fallou, kontaan naa ba fu kontaan de yem, Yàlla seede na ko.
Sang mbaax, ma gis délégation bi. Koo wax mu ne la Massyla dafa baax. Massyla, sa digganteeg askanu Sénégal laay wax.
Waa, mais àdduna baax rek moo am solo. Rafetal jëm ci doomu aadama yi rek moo am solo. Nit ñee am cofeel rek, delloowaat ma cofeel gi, Yàlla seede na ko. Loolu la rek, sëñ Fallou. Kontaan nañ daal.
Jërëjëf.
Trop, sëñ Waab, jërëjëf, jërëjëf.
En tant que booy Medina tey.
Booy Medina, waaw, loola.
Ñëw ànd ak suñu rakk Bébé Diène. Waaw, moom moo ñu fi tax a ñëw tey, incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, waaw.
Modou Lo, Boy Niang.
Modou Lo, Boy Niang daa war a taxaw te loolu taxaw na.
Taxaw na.
Taxaw na, loolu day neex. Mais Boy Niang ndax xam ne jël na engagement boo xamante ne du xam fa la koy waxee. Modou Lo bu mu jël. Boy Niang na xam ne jël na engagement boo xamante ne xamul fa la koy wax.
Ama la war a bëreel, Ama Baldé war a bëreel. Modou Lo yambar na, Ama ngay bëreel. Ama Baldé ngay bëreel.
Ama Baldé war a bëree Gris Bordeaux. Waaye Modou Lo te Ama Baldé paa la. Waaye yow may ñu. Yaa ngi dégg? Combat la daal, combat bu neex loo ko ñëpp xaar. Waaw.
Andi naa sama mbër Sey 2, di ko ñaanal Yàlla ko suñu borom may ndam nag ci ndam bu seddu guy. Di ñaanal waa Kër Massar gépp nag ak waa Jaxaay, di leen wax ne nañ ñaanal Sey 2, Yàlla may ko ndam.
Sa digganteeg waa Kër Massar, mbër yi, sa digganteeg mbëru Kër Massar ak social bi ngay def biir Kër Massar.
Waaw, ñun moom wax dëgg fa Yàlla, Kër Massar lañ juddoo, Kër Massar lañ xam. Ba activité, suñu activité yëpp foofu lañ koy exercer. Lépp lu ñuy def nag, bëgg nañ waa Kër Massar gis seen bopp avant tout. Après Kër Massar na ñu jéem ko xool yeneen gox yi. Ak di la gërëm nag, sëñ Fallou.
Yow bàyyil ñu yaatal.
Yow nekkal si jàmm rek.
Combat la, sëñ bi la yow. Kara Dollé na kii na ko jël. Ki bëriwul, day buuxante. Kara Dollé rek la ñuy topp. Ay rek avance bi. Dañoo sonn gaan wala.
Boy Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaw. Ndeysaan, Baye Mandione Junior, Boy Jaxaw. Baye Mandione Junior daje nañ ñoom ñaar. Baye Mandione Junior, Boy Jaxaw jël na ko moom Baye Mandione Junior. Oh, jël na ko waay. Baye Mandione jël na ko, mi koy bëtt. Jàppante nañ ñoom ñaar. Baye Mandione, Boy Jaxaw. Ndeysaan, Baye Mandione, Boy Jaxaw. Boy Jaxaw, Baye Mandione. Baye Jaxaw, Boy Jaxaw, Baye Mandione. Ndeysaan, bëtt na ko. Boy Jaxaw, Baye Mandione. Loolu accréditation jël na ko, mënu ko filmer. Ah, Baye Mandione, Boy Jaxaw, ñu ngi ne tekk. Boy Jaxaw door na. Baye Mandione, Boy Jaxaw. Baye Mandione, Boy Jaxaw. Baye Mandione, Boy Jaxaw. Boy Jaxaw, Baye Mandione mi ngi door. Baye Mandione mi ngi door, mi ngi door. Ba kaaw du am. Baye Mandione, Baye Mandione. Oh, kaawo na, kaawo na de. Baye Mandione Junior kaawo na. Oh, Boy Jaxaw, Baye Mandione. Boy Jaxaw, Baye Mandione. Boy Jaxaw, Baye Mandione. Oh, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Ba tey jëlaamul, ba tey jëlaamul, ba tey jëlaamul wala lan? Door na ko mu daanu. Oh, Boy Jaxaw daan na ko, mooy borom kaawo yi. Boy Jaxaw daan na ko.
Waaw, mais barke Alxuraan, jël amul, jël amul. Arbitre yaa sama combat. Waaye mais naa def recours.
Mais lan moo tax nga forcé bi nga jëlee?
Lii dafa metti, barke Alxuraan. Dama entraîné ba sonn, ñu ñëw yàqal ma sama combat nii. Lii moo tax man damay mujj obligé sax def li gars yi def.
Dalal rek.
Barke Alxuraan, lii dafa metti. Moo dama dangay coono si combat bi. Su ma daanu woon damay ñibbi, man sportif laa. Mais daanuwuma, dafa ma dóor ma kaawoo retourné. Su ma daanu woon damay jug ne daan na ma.
Mais foofu arbitre bi am na ku ne jeexul, lan moo tax nga teye dem bëre ji?
Waaw, mais man lan laa woon, ma taxaw naa bëri, arbitre moo ne jeex na, moom moo jox.
La yoon may.
Waaw, damay def li yoon wax rek, mais affaire bi métti na trop, su ma soxla ndam la yóbbaale.
Dëkk bi yëpp ay topp si yow. Kon donc dañuy sant Yàlla rek, mënuñu dara, dañuy sant Yàlla. Ñoo ngi sant ñëpp, maa ngi sant Habib Niang bu baax. Waaw, lépp moom la. Ya xam nga suñu diggante ministre Yankhoba Diattara, ministre des sports, waaw, Gassama immobilier ak Birame Souleye. Démb seet si na ma, indil na ma enveloppe bu bari. Habib Kane, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Non, man moom fi mu toll nii tollootuma fu ma naan kenn laay bëreel. Mais li ma ci mën a wax daal ci gàttal mooy dem naa, dikk naa, pare naa pour bëre. Maa ngi déglu promoteur yi, képp ku ma lamb booleel pare naa pour bëre ak moom. Waaw.
Te la wax supporter yi ñu toog ba léegi di la laaj.
Non, looloo gën a yokk tax sax ma ñëw tey, parce que supporter rek amateur yëpp namm nañ sama combat. Ndax boobu ba léegi xam nga gisuñu muuraan, ndax xamuñu ci lu mu ne. Mais daa demoon liggéeyi woon rek. Mais comme ñëw naa daal, gars yi mooy moytu, mais moytuma kenn. Waaw. Ah. Waaw, gars yi ñu ngi may proposé combat bu ne, mais bu ci taxaw rek incha Allah rek baax na quoi.
Jackson kii du moroomam. Gis nga na ñëw ñu bëre, ma duma ko. Dox leen suñ combat trois fois mu daw. Taxaw fii naan grand bi la soxla, maa ko man, maa ko ëpp doole. Grand bi ku bëgg a jot ci moom da ngay jaar ci man. Jackson, ñëwul ñu bëre, ma duma la duma yu métti, daan la, maa la man, maa la.
Arbitre sifflé waat na ndeysaan. Dem nañ mi-temps ñëwaat. Cheikh Super Diamono, Boy Sey. Boy Sey même na. Cheikh replié. Cheikh Super Diamono, Boy Sey. Boy Sey, Cheikh Super Diamono. Boy Sey door na une deux wala boog benn uppercut. Déplacement Cheikh Super Diamono. Cheikh Super Diamono, Boy Sey. Cheikh Super Diamono, attention, Cheikh yooru na. Cheikh yooru na. Boy Sey ërsal na ko, dàqale ko, génn saaku yi. Avertissement. Avertissement pour Cheikh Super Diamono.
Simon, da nga dem fële sax.
Ah.
Simon, yaa ngi côté bële sax.
Non, non. Cheikh Super Diamono, Boy Sey. Boy Sey 2 moo ñu woon ginnaaw. Waaye Cheikh Super Diamono am na avertissement trois fois. Bu fi taamu yemee, Boy Sey 2 mooy gagné. Cheikh Super Diamono, Boy Sey, ba tey combat baa ngi ci biir géew bi. Boy Sey 2, Cheikh Super Diamono. Cheikh door na génnaat. Cheikh door na génnaat. Ndeysaan. Cheikh Super Diamono, Boy Sey. Waaye pour l'instant Boy Sey moo avantage wu, ndax amagul avertissement. Waaye Cheikh am na droit avertissement. Bu fi temps bi yemee day jeex, te bu jeexee Boy Sey moo gagné. Otal na ko, day génnaat, wër ko, xoolal liiru jaan ci ginnaaw. Waaye bëre wàllu teen la, ku ñu coppite ba ngay yem. Ndeysaan, Cheikh door na génnaat. Ndeysaan, Cheikh Super Diamono, Boy Sey. Attention, Cheikh door na génnaat.
Waaye Cheikh fi mu taxaw mënu fee am ndo li mu fa bëgg mënu koo am. Faa mu déplacé wu. Ndax fi mu jege, fi mu taxaw daa jege saako yi. Attention, la ilaha illallah, lu xew? Lu xew? La ilaha illallah. Cheikh da nga caxabal rek daw sànni ko mu daw. Avertissement Boy Seye 2. La ilaha illallah. Cheikh Super Diamono daa mel jeexoon na de.
La ilaha illallah, bu doon may Cheikh damay continuer action bi.
Kon na action bi lu mu am jël.
Lu mu am jël, waaye entraînement rek ko wóor. Boy Seye entraînement moo ko téye foofu. Ak résistance.
Ndeysaan. Cheikh Super Diamono
Cheikh damay wër ñëw.
Ak Boy Seye 2. Temps bi léegi mu jeex. Day génn. Day génn. Bu génnee du baax ci yow. Wara saako bi Cheikh Super Diamono. Cheikh bul dem, dugal saako bi. Ndeysaan. Cheikh Super Diamono. Xoolal kosu bi fi mu toog. Du ñëw, du ñëw. Ndeysaan. Cheikh Super dugal, Cheikh. Cheikh dugal. Cheikh dugal.
Boy Seye bàyyi xel sa tànk yi.
Ndeysaan. Cheikh a ngi génn. Dugal Cheikh. Cheikh dugal.
La ilaha illallah, day ñëw de.
Cheikh dugal. Day génn, waaw, arbitre day sifflé. Ana kosu bi?
Troisième avertissement.
Ana njëriñu kosu bi? Toog di xoole.
Coach bi waroon wax ak moom foofu. Ne ko bul jël ndax am na ñaar. Kii am benn, da ngay fexe kële am beneen ngeen toog.
Sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat seen diggante, temps bi li ci des bareetul de. Temps bi li ci des bareetul. Cheikh jël na initiative.
Cheikh Super Diamono, Boy Seye.
Cheikh Super Diamono.
Mais Cheikh ni muy bëree baaxul. Am nga trois avertissement.
Mu ngi demaat ca saako
Te Boy Seye mi ngi lay ërtal nga jege saako yi. Bu fi yemee
Doom maa yow du ma demaat ci saako yi.
Du baax ci yow.
Ñoo nga noonu ñoom ñaar ndeysaan.
Ci benn suuf moom Cheikh Super Diamono.
Boy Seye da ko bëgg a génneewaat saako yi. Waykat yaa ngi way. Reporter yi.
Teq na ko. Tël na ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Cheikh Super Diamono, Boy Seye. Eh. Cheikh a ngi door. Ërtal na ko. Lu fay xew? Kor na ko. Day jeex. Day jeex. Lu fay xew? Lu fay xew? Ndax temps bi jeexul. Quatre avertissement pour Cheikh Super Diamono.
Benn des, benn.
Benn fa des. Bu temps bi jeexee, bu amul chance day jeex. Day perdre combat bi. Boy Seye amatul lu muy perte. Dafay jeex.
Jeex na.
Day jeex.
Jeex na, jeex na.
Day jeex.
Jeex na.
Day jeex.
Waa Cheikh mi fu mu jëm? Day jeex.
Cheikh lu ko dal? Cheikh lu ko dal?
Cheikh la moo ko dal?
Cinquième avertissement, disqualifié.
Disqualifié.
Victoire pour Boy Seye 2. Waaye Boy Seye
Victoire Boy Seye 2.
Mi ngi noonu. Ndam noo ko amee baax na.